Xanaa xamoo woote bi mondial la.
Yow sax am na ñoo jaay ay billets.
Mu ngi noonu. Gars yi jóge nañ fu nekk. Yow instant bi Bamba, place yi fees na ba pare.
D'accord, mais en même temps également am na ñaxtu national le 8. L'information mooy dañoo am ñuy wax naan ñaxtu bi du am. Maintenant xale bu jigéen dafa ñëw pour leeral ne day am effectivement. Parce que dafa am information yi ñuy véhiculer quand même comme quoi que way terrain Sacré-Cœur bi autorisé wuñ ko Bougane et tout. Lan nga ñu ci wax, ma Khady?
Waaw Bamba, depuis, je peux dire, démb ci guddi ay ku ni ci ni ay information yu bëri jot na génn. Pour rappel rek, politique terra meeting du moins, pour rappel.
Suñ
Ñaxtu national. Pour rappel, ñaxtu national bi nga xam ne Binta, laisse-moi
Bàyyi ko mu concentré wu waaye égal.
Pour rappel, ñaxtu national bi nga xam ne président Bougane Gueye Dany daf ko woote. Ñaxtu bi nekkul pour politiciens yi, mais plutôt pour sénégalais yi la. Te nag ñu ci bëri ñu ngi bëgg di përëx ndollu, di bëgg jaar, bëgg ko mbubboo. Appel à l'ordre mënul nekk ñaxtu national, mënul nekk, c'est impossible. Ba pare Bougane Gueye Dany musul def autorisation pour def manifestation, musul demander autorisation pour def manifestation fële ca terrain Sacré-Cœur le 8. Non, non. Donc ñi nga xam ne dañoo nekk ci appel, rappel à l'ordre bi, bu ñu jéem a laxasu suñu ginnaaw pour bëgg a àndandoog ñun pour ci le 8 bi. Le 8 bi, je rappelle encore une fois, Bougane Gueye Dany dafa décider def li nga xam ne mooy ñaxtu national. Rappel à l'ordre mënul nekk ak ñaxtu national, c'est impossible. Pour comme information, damay bañ ñu yaakaar ne ñi naan dina amam du am. Ba tey bokkuñu. Ñee dañu décider woon képp koo xam ne ci opposition bi nga nekk, mun bu la neexee nga ñëw nga def ñaxtu national. Waaye ñi nga xam ne Bougane Gueye Dany ñoom la ñu àndal ak yenn opposants yi, ñu ngi leen di ñaan bu jour ba ngeen def tout rouge wala tout blanc, ngeen ñëw ñu daal di dem ci terrain Sacré-Cœur ba def li nga xam ne moo ñu yëkkati, muy ñaxtu national.
Ok Makhari, est-ce que mën nga ñu fàttali fan la, fan ngeen décidé ne fa lay amee? Parce que dama la dégg sa biir wax nga ne président Bougane mosul ut autorisation fële ca Sacré-Cœur.
Ci terrain bi, waaw, j'ai été clair. Manifestation ñaxtu national bi nga xam ne daf ko wax. Daf koy dañ ko dañoo décider pour defee ko fële ca terrain Sacré-Cœur bi. Mais rappel à l'ordre bi, ñoom date yi dafa tombé. Heure yi moo bokkul. Mais Bougane Gueye Dany, ñi nga xam ne daf leen ñi nga xam ne ñoo ànd ak moom, à partir de 17 heures nañu dem def foofu noonu li ñuy def. Ñee nag 15 heures lañ waxoon, mais Bougane Gueye Dany 17 heures la woote. C'est clair.
Mais maa Khady, kii seen ñaxtu national bi, dama dégg day am ay berne.
Berne wuñu. Mbumbaay.
Binta, xanaa da ngaa bëgg a dem doo yem ci seen terrain bi.
Defuñu. Képp koo xam ne da ngay dem ci ñaxtu national bi, mun ngaa sol sa lu rouge, ñu dajaloo dem def li nga xam ne moo ñu war. Xuloowuñu, xeexuñu, wootewuñu violence, defuñu dara.
Mais Mari, dafay nekk lu possible ay nit, parce que buñ ne ñaxtu national dina am ñoo xam ne duñ fa génn 17 heures, dañuy ñëw foofu 14 heures pour teel a am place wala dara. Dafa doon nekk lu normal pour ñu jox leen añ.
Pourquoi ngeen bëgg a forcer nit ñi à ce que ñu jox nit ñi lekk wala naan?
Non, dama ne est-ce que du nekk lu normal yow?
Non, non, man tam je demande pourquoi.
Wuy leen ma, maa Khady, bàyyi leen ko mu jàllale information ndànk bu ngoone ñëwee kii.
Mais suñu amee ay questions yu ñu war a poser yoo xam ne.
Waaw.
Ngoone bu ñëwee.
Bu ngoone ñëwee mardi wala.
Parce que ñun dañuy ñëw couvrir, comprendre nga, dañuy ñëw.
Moom dafa ñëwoon, maa Khady moom wax dëgg Yàlla xam naa fi mu ne.
Ñun dañuy ñëw moo tax ma bëgg a
Li mu doon waxoon maa koy soog a gëm ne dañ koo yebal, parce que moom démb maa ngi gis ñu koy wax, ñu koy waxtaane fële seen TV.
Bamba, ñun aussi tamit dafa am loo xam ne bëgg nañ ko xam.
Non, c'est juste des messages.
Su amee loo xam ne leeraluñu te leeruñu. Aussi tamit am na yenn fuite yoo xam ne mu ngi génn. Yow yaa ngi nii toog.
Surtout sama genre yi nga xam dañuy
ki nga xam ne tey mooy Bougane Gueye Dany, ki waa ñaxtu national, yow yaa leen fi teegal teewal. Ñun nag bu ñu amee question yu ñuy posé, yow la ñu
Mais man annulé bi daa ngi koy dégg de. Barke Alxuraan Maa Khady, ñaxtu national bi annulé bi maa ngi koy dégg de.
Yow la ñu koy wax. Mais
Bu yow mënuñu ko annuler Bamba, déggoo ma. Waa rappel à l'ordre ñoom ñoo décidé woon ne dañuy def, dañuy ànd ak ñun ci ñaxtu national bi. Ñu jékki-jékki désister, changer programme.
Rappel à l'ordre,
Waa, ñu jékki-jékki changer programme. L'essentiel, Bougane Gueye Dany li nga xam ne daf koo woote, muy ñaxtu national di ko def le 8 novembre.
Léegi nañ déglu Fama ba xam.
Incha Allah.
Après nga continuer.
Réew mi de benn date fi am.
Allo.
Allo Bamba.
Waaw.
Abdou Karim Gueye laa gis mu génn yor benn lettre. Ne moom moo ko signé ak trois personnes, mu ne ñaxtu bi amatul.
Abdou Karim Gueye Xrum Xax.
Waaw.
Abdou Karim Gueye. Nee na ñaxtu bi amatul. Waaw. Information boobu laa jot léegi.
Est-ce que surprise bi tamit du nekk Bougane?
Nee na ñaxtu bi amatul. Ñoom ñoo ko woote woon mais amatul.
Nee na amatul. Ah, ñoom ñoo ko wote woon mais amatul.
Mun na ko nekk nag.
T'as vu, gis nga Abdou Karim Gueye.
Est-ce que invité surprise
alors que en même temps.
Mais kooku ci rappel à l'ordre bi la bokk, bokkul ci ñaxtu national bi.
Bougane.
Ok.
Moom bosam bu ko neexee mën na ko annuler, waaye Bougane Gueye Dany bosam annulé wu ko. Ñaxtu national bi nga xam ne da ko woote le 8 novembre incha Allah fële ca terrain Sacré-Cœur.
En tout cas Bougane Bougane moom daa dëgër bopp moom.
Mais Mais maa Xadi bi.
Bougane moom lu mat day dag Gueye maam góor.
Bamba may ma maa Xadi ba Fama information bu mu joxe. Mu ne Karim moo génn ak trois personnes que ni signé nañ ñaxtu national bi que amatul. Te boo xoolee tamit ñiy def appel à l'ordre public ak waa Bougane Gueye Dany, tey boo xoolee ñoom ñëpp ay opposants lañ. Donc lépp loo xam ne mën nañ ko def pour mën a fay sunu la 8 bi rek, dañ ciy jéem a dox.
Man sax jàpp naa ne Karim ak Bougane ba keroog bi may mujjee dégg ay nouvelle Karim ñoo bokkoon li ñuy xeex, parce que ñoom dañoo jàpp ne askan wi dañoo nekkul ci yoon, ñoom ñoo bokkoon li ñuy xeex, je sais pas nag.
Ba tey jii nii
Bougane sera à Bakel, en tout cas Bougane sera à Bakel, mais Bougane.
Mais Bougane sera à Sacré-Cœur.
Bougane Waaw, Bougane sera à Sacré-Cœur.
Bien sûr.
Arrêt nga ñëw ne ca baa nga de septième gaar lu mu mat day dag Gueye Mame Gor.
Bamba, Bamba, ñaxtu national bi.
Ok, ñëw la.
Ñaxtu national bi nekkul pour politiciens yi, c'est pour les Sénégalais. Képp koo xam ne tey jii nii am nga lu la metti.
Ngoné Manqué na fi.
Mais
Am nga lu la metti, képp koo xam ne am nga lu la metti, ñu ngi lay woo nga ànd ak ñun ci ñaxtu national bi. Bu la wax neex di leen wax que mun ngeen déguisé wu en rouge wala en blanc, am nañ ci droit quand même.
Ok.
Mais maa xadi ñun réew mi dara naqari wuñ
Ba xibaar yi
Waaw, d'accord, whatever, fii daal.
Ba xibaar yi ngeen mujjee am daal Bougane
ñi nga xam ne bëgg nañu ànd ak
Non, loolu.
Mais léegi li ma bëgg a xam mooy Bougane kese mooy ñaxtu, maanaam ñeneen ñi waa rappel à l'ordre ñoom bàyyi nañ quoi.
Rappel à l'ordre, ñoom dañoo defoon seen groupe, décidé woon ñu def ko benn ñaxtu. Bu ñu demee ba ci biir nag, ñoom ñu changer décision, ñun on n'y peut rien. L'essentiel mooy li nga xam ne ñun décidé nañ ko ak opposition bi nga xam ne ànd nañ ak ñun ak bépp Sénégalais boo xam ne tey jii nii am nga lu la naqari ci réew mi, ñu ngi lay ñaan nga ñëw ci le 8 novembre incha Allah.
Yow ragaloo ngeen ñoom ñu wét ci.
Léegi Léegi s'il vous plaît.
Non, dinañ wét.
Mounass, même bu ñu wéetee tey jii nii, même bu fekkonte ne deux personnes, même bu fekkonte ne deux personnes la ñuy doon ci ñaxtu bii, dañuy dem ak fierté.
D'accord.
Ñun utuñu mbumbaay, utuñu nit yu bari, utuñu fës, utuñu bruit.
Ñaxtu bi dañ ko annulé
Dañuy dem parce que dafa nekk loo xam ne dañ ko sentir.
Ñaxtu bi dañ ko annulé de.
Di ci ànd ak ki nga xam ne mooy le président Bougane
Non, dañ ko annulé.
Non, dañ ko annulé.
Li ñuy wax ni yëpp, c'est juste des manipulations.
Ah.
C'est pas annulé, c'est juste des manipulations.
Maa xadi day am de.
Loolu moo tax Tu trouves?
Moom Bougane ko yee moom Moom fa mu jógee mooy gëm sa bopp directement.
D'accord.
Waa gëm sa bopp waa gëm sa bopp moom ñoom dañuy ñaxtu.
Moom dafa gëm
Man déggoo ma, je fais partie.
Waa léegi Non, wax nga fi nga bokk, wuy ma.
Encore une fois, man damaa bokk Donc c'est très normal ma relater information bi nga xam ne moom la moom moo am, moom laa fa jëlee. Je vais pas rester là ñu naan am naam du am te ma xam li ma ci xam.
Te nga xam ne-
L'essentiel, ñaxtu national bi nga xam ne Bougane Gueye Dany woote na ko dafay am.
Mais boo leen fa jógee ngeen ñëw ñu invité leen.
D'ailleurs loolu moo tax nga ñëw ci plateau bi tey parce que tey naroo woon a liggéey, c'était juste pour nga leeral ne quand même day am, parce que yow vu que da nga bokk ci cellule de communication bu gëm sa bopp, wax dëgg Yàlla man nag arrêt nga ñoom rek ca baa nga dese ceeb gaar, wax dëgg Yàlla man war naa encaisser nag.
Ak bu leen neexee. Looy encaisser?
Meeting bi maa ngi koy def promo bi rek depuis
Waaw, boobu ba tey man yaa tax ma xam ñaxtu national bi sax.
Waaw, Bamba, Affaire sénégalais.
Mais
Sénégal c'est très normal.
kii nii Guèye Mame Gor, man kii li ñuy fay ci yeneen télé yi war nañ koo fay fii, baa ngi leen defal promo de.
Wax dëgg Yàlla.
Wax dëgg Yàlla maa ngi leen def Wuy ma, annulation bi sax xam ne fi mu nekk nii dafa viral, donc man ma jox la temps exclusivement pour nga ñëw leeral ne c'est pas annulé.
sànni ci ñaari kàddu rek.
Bougane day ñaxtu. Bougane day ñaxtu moom. Ak ku mën di annulé quand même, Guèye Mame Gor day ñaxtu.
Day
Voilà, léegi Bougane moom ragalul que mu wéet que mu ñàkk a wéet, l'essentiel moom dina ñaxtu. Ñeneen ñi ñoo dem xaj na xalaat ne bu ñu defee day wéet wala ñu bàyyi.
Moom laay wax Bamba. Dama fay jaaraat. Waa gëm sa bopp dañoo décider def ñaxtu national le 8 fële ca terrain Sacré-Cœur.
Waaw.
Ma waxaat ko, bu fekkente ne deux personnes la ñuy dem, dañuy doon ñun dañuy dem ak fierté. Ñun utuñu ay 1000 personnes, utuñu ay 200 personnes, utuñu ay 300 personnes, utuñu ay bëgg bëgg a gis leen ma ay fii kii diw feesal na ko diw fees. Non, non, nekkuñu foofu. Dañoo ne ci réew mi, nekk ay citoyen, am ci droit.
D'accord.
Encore une fois, Guèye Mame Gor moo woote le 8.
Day ñaxtu daal.
Incha Allah képp koo xam ne opposant nga te am nga lu la naqari ci li ñu naqari ci réew mi.
Léegi lan moo leen naqari?
Non, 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 li ngeen leen naqari c'est pas intéressant, l'essentiel.
Maa bari na.
Yéen kay bu leen li leen naqari ñaxtu ba rek ngeen wax ko.
Information bi mooy information bi mooy ñaxtu bi dina am, Bougane dina ñaxtu.
Mais Bamba, ñun ñi toog ci ñun ñi toog ci
Ñaxtu bi dina am. Rappel à l'ordre bi bu ñu annulé, ñoom seen annulation la, mais ñun annulé wuñu te dañ ciy dem incha Allah.
D'accord. Léegi joxe kàddu gi nag.
D'accord.
Diop.
Bamba, ñun ñi toog ci plateau bi, ah, ñun ñi toog ci plateau bi, ñun mën nañoo jàpp ak ñi ñuy seetaan ne dina am ci maa xale bi nga xam ne seen cellule communication la jógee.
Très bien, très bien.
Léegi nag dinañ xam fan la wànnent di mu ki gëtam du noonu lañ koy waxee.
Léegi analyse bi may def foofu Bessel mooy, est-ce que dañoo jàpp ne ñi dem ba ci biir ñu bàyyi, est-ce que dañoo gis li nekk fële?
Ma ne Bamba, gis nga fii ñu wax ko te dee, réew mi benn date moo fi am, te date boobu Ousmane Sonko moo ko moom. Keneen ku fi woote perte nga.
Waaw, d'accord.
Ñu wax ko te dee.
Ma ne ñi bàyyi lan moo leen tax?
Ñi bàyyi loolu mooy seen ngóora, parce que tamit gàcce bu gudd bu gàtt moo gën bu gudd de.
Waaw, ñoom ñuy ñaxtu.
Waaw.
Est-ce que am na ñu jóge Europe ñëw ci ñaxtu gi?
Gis nga.
Mounass, daa mel ni déggante wuñu de.
soo bëggee dégg dëgg.
Kon li ma wax sànq dafa mel ni Mounass ba tey déggante wuñu.
Invité nga leen wala déet? Wala ak waa Casamance, waa Kolda, waa Ziguinchor, ñëpp invité nga leen ci ñaxtu.
C'est pas question d'invité, c'est pas question. Mounass, bu ñu déggantee rek mu neex. C'est pas question que tey jii nii ay nit dañuy jóge de gauche à droite pour ñoom.
Waaw.
Nee naa la, même bu fekkente ne deux personnes la ñu doon wala quatre personnes, dañuy ñaxtu ak fierté.
Te da ngeen koy def, loolu leer na. Loolu leer na.
Parce que réew mi xëy na mun na am man mi nga xam ne jot naa def micro trottoir, ñeneen ak ñeneen jot nañ def micro trottoir.
Mais Ma ok.
Ñun xam nañ ne ñaxtu boobu duñ ci wéet.
Doo leen ci wéet.
Duñ ci wéet.
Da ngeen am ay nit daal.
D'accord.
Waaye yéen problème mu nit ngeen di wax.
Non,
Nit ñi bari nañu wala nit ñi bari
Non, mais maa nit dafa am importance parce que tamit mbooloo mooy doole.
Dat bi seen dat
Ñaar wala kenn ñaar xaw ma la
Mais mais respecté leen maa Khady.
Non, respecté nañ ko, mais ku nekk ak sa choix.
Non, fii ñàkk respect mënu fi am parce que ku nekk da ngay wax li nga xam ne fa nga ne.
Information rek.
Ñàkk respect mënu fi am.
Nee na soxlawuñu ay nit yu bari moom, nee na même bu dee deux personnes dañuy ñaxtu.
Respecté leen
Non, Bamba, benn affaire, Bamba, benn affaire tamit am na.
Leer na.
Il faut ñu ne ñu bàyyi ku nekk mu génnee li nekk ci moom. Comprendre donc nag ñun dañuy toog ñu seetaan.
Ça tamit,
Xam nga keroog maa ngi koy wax, ma ne ku nekk mën nga génne li nekk ci yow, ba ci ñun ñii sax mën nañ taxaw buntu Feeling Dakar génne li nekk ci ñun. Mais na ànd ak règle yu dëppoo ak li fi justice teg, comprendre nga? Donc nañu nangu ku nekk tamit génnee li nekk ci moom. Parce que tamit nit liñ naan ñëpp mënuñ laa bëggandoo, bu la ñëpp bëggandoo rek naa fekk nga. Am na tamit gis naa ci réseau yi ñu bari ñuy génn tamit di clash état bi nan dañoo am déception. Xëy na tamit ñoom ñooñu lañ bëgg a àndal pour dem, parce que ñëpp mënuñoo bokk fi ñu féetee.
Ah, nañu waxante dëgg daal, gis nga.
Li Mara Mara Niass Mara Niass daf ma mos a wax lu xorom. Mara Niass.
Daa neex.
Mara daf ma mos a wax lu xorom, nee na ñii taxaw di takk ay morceau naan Diomaye waxoo ñu woon lii, te fekk ne ñoom Macky Sall lañ wote, Amadou Ba lañ woteel, ñëwaat takk morceau naan Diomaye waxuñu woon lii, naan lu la Diomaye waxoon.
Nan dag ñoo nax.
Gis nga, waxtaan wax dëgg ci la.
Mais c'est vrai, ñu ci bëri ñuy takk ay morceau. Billaay, ñu ci bëri ñuy takk ay morceau taxaw, ma Amadou Ba lañ voté loon. Donc quelque temps après dañuy ñëwaat jël takk ay morceau taxaw, ñu dëkk leen micro naan Diomaye waxuñu woon lii, yooyu suñu yaakaar dafa tas. Sonko waxuñu woon yooyu yëpp dafa am manipulation, dafa bëri ci wàllu politique quoi. Donc yooyu miin nañ ko maintenant. Mais bon, information bi mooy que ni Bougane, quelque soit alpha, na mu ko defee woon ca Tamba ak bëri jom géy maam góor na mu ko defee woon. Waaw. Daan ne de toute façon Bougane sera à Bakel.
Waaw. Loolu tey jii nii ñun saa yu ñu koy suñu saa yu ñu koy fàttaliku tubaarikàlla day nekk fierté ci ñun.
Dites à vos supérieurs que Bougane sera à Bakel.
Bougane sera à Bakel, bien sûr. Tey jii nii suñu dañoo jëloon.
Donc Bougane dina ñàkk.
Am suñu yërmande tubaarikàlla, ma jaaraat ci am suñu yërmande. Fas yéene dem jàppale sinistré yi moo ñu taxoon a yóbbu.
Bougane fera la ñaxtu.
Mais demuñu fa pour bëgg gis leen ma wala dara, déedéet. Dañoo dem pour jàppale askan wi, ndax comme la ma waxoon rek, ba élection jotee dañoo dugg ci biir réew mi, dugg ci réew mi, dugg ci région yi, nit ñi xam ka président Bougane xam carrément li nga xam ne askan wi ñu ngi koy dund. Te ak a bëri yërmande, comme li may wax tous les jours rek, nee naa la bu doon alal alal moo la dugal ci biir politique, kon doo ci dugg, ndax tedd nga ba pare, macha Allah. Gay maam góor, xool bu rafet ak bëri yërmande moo la ci dugal, waaye acca nañ dem.
May leen ko loolu.
Mais maa Khady, dafa am loo xam ne certes Bougane citoyen la, ci réew mi la juddoo, fii la dëkk, il a le droit nekk ci biir politique, mais dafa am loo xam ne bu la ko Yàlla mayut da ngay nangu. Dafa am loo xam ne ki fi Yàlla teg bañ bëgg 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 moo fi nekk. Gis nga Bamba, nañ waxante dëgg, gis nga koo xam ne tey munut gañe parrainage. Tamit ñu waxante dëgg.
Déet. Déet.
Ku munut gañe parrainage, nan lañ lay joxee réew mi?
Déet.
Gis nga maa Khady, dafa am loo xam ne danga ko wax ñu ne soxlawuñu mbooloo, mais gis nga réew mi boo fi nekkee da ngay soxla mbooloo, parce que tamit mbooloo mooy doole.
Binta, bu ma yàqal, bu ma yàqal.
Ba pare ñi fi toog tamit carte moo leen fi bàyyi. Man du ma blâmer Bougane, parce que Bougane citoyen la, am na loo xam ne mu ngi koy def ci réew mi, mu ngi liggéey ci réew mi. Te mu ngi approuvé, mu ngi créer ay emploi.
Créer
Am na loo xam ne du ma ko bañal.
Nit ñi dañ koo bëgg sax nag.
Mais dafa am loo xam ne ku ki fi Yàlla teg muy Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye.
Ca kaw.
Ñoom lañ fi teg, te nag le 8 bi du datu kenn, ñun sunu date la.
Suñu data de.
Binta, ma dolli la ñaar.
Waa léegi yéen non
Bamba rek dama la ko ñaan bii rek, Bamba. Binta, ma dolli la ñaar.
Déjà man dama émission léegi sax.
D'accord, parce que ñu bëri tey jii nii ñu bëri D'accord, baal ma rek, parce que ñu bëri tey dañu bëgg a jël étiquette ne comme quoi que président Bougane dafa bañ Ousmane Sonko.
Doon leen dañoo yàgg fii de ci Bougane
Bañu ko. Bougane yarewuñu ko noonu te xamu ko sax, ndax tey jii nii ku fàttaliku démb nañu arriéraat kaset yi.
Macky Sall ba mu fi sonalee Sonko, Bougane dafa sol dàllam ànd ak Sonko di ko jàppale matin, midi, soir, gauche, droite. Kon tey jii nii bu ñu demee ba ci biir bëgg ko coller motif que comme quoi que Bougane dafa bañ kenn du ci nangu.
Lan moo tax mu génn ci loola? Jàppale boobu, lan moo tax mu génn ci dem ba ci biir bàyyi jàppale bi Jàppale Sonko.
Xam nga lu tax? Xam nga lu tax Mounass? Xam nga lu tax?
Waaw.
Parce que boobu ba ñu àndoowee def nii di liggéey, di xeexal Sénégal, bëgg Sénégal jëm kanam ak seeni yërmande, bañ demee ba ci biir, yow sa leader dafa jékki arrêté, moom tamit mu def mouvement wam dem, am na ci droit.
Léegi
Bougane ki ko wax
Kan moo arrêté? Sonko moo mës a arrêté nag.
Non, seen coalition bi ñu defoon, ñoom ñoo beru.
Léegi s'il vous plaît, s'il vous plaît, yéen ñëpp.
Bougane
Bougane moo ànd ak Sonko ba mu neex ko mu bàyyi Sonko. Na waxante dëgg.
Bàyyi Sonko koo xam ne dafa taxaw daal di jàppale Sonko, tey dina ko bàyyi.
Bougane moo choisir bokk ci parti Sonko di jàppale Sonko ba mu neex
Non,
Waaw, d'accord, léegi May leen ma, may leen ma.
mu bàyyi Sonko. Moom nan ko wax.
Oh, s'il vous plaît.
Sept carton ndox la.
Allo.
Ma bëgg a leeral.
Oui.
Loolu nga yaakaar.
Bougane moo def li tax Sénégalais yi weddi ko.
Binta day ruube
Xam nga maam lan la gor ca wax ja.
Kan ngay wax ni Fama?
Moustapha bu Walf.